Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di am mbégte ak kontante ci teew ci sa kanam, niñ ko baaxoo defee saa buñ màggalee ba ca ginnaaw suba ga ak Kazu Rajab, di ñëw ci sa barab bu tedd bi ak sa jëmm ju sell ju màgg ji, di la ziyaar si ci ni nga xamante ni noonu la sëriñ bi waxee ne day leen ziyaare seeni soppe. Kon mu mel ne ay soppe ñoo ñëw tey jii di ziyaare seeni soppe, di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a taxawe te yàgg la fee fekk. Di ñaan it bis bii nga xamante ni moom lañ génn, muy bisu sant Yàlla, li loo xamante ni sëriñ bi moo ko woote woo ci ñëpp. Ñi ngi ñaan suñ borom defal ñu ci tawféex te ñu daje cee ngërëmal sëriñ bi. Kuréel gii nag di kuréelu Ahiba wa Rafaa'i, di kuréel goo xamante ni yaakaar naa xam nga ko, ndax lépp ci sa kanam la sosoo, te mboolem jéego yi ñuy dox yëpp rek mën nañoo wax ne yow lañ koy àndal. Di wax ne yoon wi nga xamante ni moom nga ñu teg, muy yoonu sàkk lu baax ak bëgg lu baax ak di ca dox ak di ca wax, ñu ngi lay seereel ne mbooloo mi ci loolu lañ nekk, ci lañ sax guddi sax ci bëccëg. Liggéey bi nga ñu santoon, dénkoon ñu ko ci Daaray Kaamil, ñu ngi lay seereel ne mbooloo mi wax dëgg Yàlla ñi ngi ci dox yitte ak pasteef bu kawe, ba saa su ne luñ ca def daaw rek liñ ca def ren moo koy ëpp. Loolu lépp day wane ne rek kon mbooloo mi jox nañ yitte joxoñ boobu nga xamante ni moom nga leen joxoñoon ci Daaray Kaamil. Liggéey bii nga xamante ni nag muy projet bi nga xamante ni projet Ahiba Rafaa'i la, muy seen daara ji, te loolu lépp it amu ci lenn loo xamante ni def nañ ko te defuñu ko ci sa ndigal, te it yow lañ ko àndal, ndax la yaa ñu ci jox ndigal, yaa ñu tegal xeer wi, wëlbatiku yëkkati sa àddiya def ci, soññee ci, wax ne bu mu laal suuf. Boobu ba léegi nag mbooloo mi ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def yitte. Ñu ne nag saa bu ñëwee teew ci sa kanam danañ la leeral liggéey boobu fi mu toll. Ñu leeral mbooloo mi ne juróom benni pàkk lañ jundool, biñ tolloo ci tegu xayri ñëwoon nga teg ko, yëkkati sa àddiya def ci. Bañ tolloo ci tàmbali liggéey bi it yow yaay ñëwaat ñaanal ñu, yëkkatiwaat sa àddiya def ci. Ñu lay xamal ne fi mu toll nii liggéey bi fondation nañ ko ba noppi, ba sëkk nañ ko, ba tàmbali nañoo mool, ba mool nañ fa toll ci 4 tonnes, ba incha Allah bu màggal gi jàllee danañ wéyal mool yi. Su noppee nag ci lañ bëgg a jublu ci yëkkati ko. Kon moo tax dañ ne buñ teewee fii danañ la leeral tolluwaay liggéey bi, ndax xam nañ ne lu la ñor la. Moo tax ñu la koy leeral, di gën a sàkkuwaat say ñaan, nga gën ñu cee dolli ñaan bu baax a baax. Di soññaat it mbooloo mi ñu gën cee def yitte. Xam naa ne sax ñu ngi ko ci def, waaye ñu gën ko cee dolliwaat rek, comme ni nga ko waxee woon ni liggéey bi tàmbali na, jëf a des, waaye wax moom weesu na. Kon loolu it ñu ngi ciy soññaat mbooloo mi, ñu xam ne ni ko sëñ bi waxee daal, fi mu toll nii moom jëf moo ci des, waaye wax weesu na. Loolu nag nañ ci gën a takkaat suñu digg, gën a faseefu, def ci yitte bu baax a baax a baax. Kon xam naa kàddu yi dañ koy yemale foofu, di wax ne rek li nga xamante ni jot nañ ko cee defagun ci limu xaalis mi ngi toll ci 12 million ak lu teg as lëf. Loolu yëpp day wane rek ne mbooloo mi yitte woo nañ liggéey boobu te def nañ ci pasteef bu baax a baax. Kon xam naa dañuy wàccee foofu suñu kàddu, jox sëriñ Mouhamadou Kara Lo mi nga xamante ni moom moo yor kàddu mbooloo mi. Su ko defee moom it mu indi ci ay kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, suñu boroom may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér ba màggale ay naalam te ñaan koog moom. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Noonu lañ koy ñaanale mboolem xulafaaw yi fu ñu mën a nekk, Yàlla na suñu boroom sàmm leen te aar leen. Di ñaanal sëriñ bi, suñu boroom may ko fanu gudd lool, may ko ak wér, ndax sagub lislaam bi yépp la, rawatina képp koo xam ne bëgg nga lu baax ak foo mën a nekk. Kon yàlla na toujours ñu di ko ñaanal suñu boroom kàttanal ko, sàmm ko, aar ko. Di ñaan Yàlla nag suñu ànd bii ñu ànd ak moom, mu doon la sëriñ bi doon wax, di wax suñu boroom ne ko: "Haza wa inni yawma suu ridaa'i wa suu mahabbatin li haulaa'i." Ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom, ne ko: "Yëgal ne daal bis ni ki tey gërëm naa leen." Li ko waral mooy am nañ ci man ak cofeel te bàyyi nañ seen lépp ngir jublu si ma. Kon nag li may man mooy man mi àgg foo xam ne ñoom àgguñu fa, ma sàkkul leen fa ma àgg ngërëmul Yàlla. Te loolu moom lañu ñaan suñu borom def ko ci jotaay bii. Di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu mbooleem li nga xam ne nit dana ko am ci ab soppeem, suñu borom def ko ci suñu diggante ak suñu soppee bii. Taalibe am na solo lool, waaye ahlu tasawuf dañuy wax ne sopp moo ëpp doole, ndax nit bu nekkoon sab sëriñ te amoo ci moom ak cofeel, doo jariñu ci moom. Waaye waxtu woo jariñoo ci moom, lay tax nga mën a jariñu, da nga koy sopp. Moo tax sëriñ bi radiallahu anhu, ku ne xam na ne wax na ne bu ëllëgee yowmal xiyaamatil akbar dana jariñu ci moom ñi nga xam ne dañ koo soppoon, donte sax nekkuñu woon ay taalibeem, waaye amoon nañ ci moom ak cofeel. Te ba muy lim melokaanu murid saadix, da cee boole ak cofeel ci diggante nit ki ak ab sëriñam, rawatina nag sëriñ boo xam ne mat na ab sëriñ. Ndax li nit di gis nga xam ne bu ko xoolee rek man caa wax loola, toujours sariatul islaamiya moom la ñuy dénk, mooy ki nga xam ne gis nga ko mu teg tànkam foo xam ne fu tegu la, di wax loo xam ne wax ju Yàlla tax la, wax joo xam ne ñëpp ca mën a jariñu, la muy digle ñëpp mën caa bokk jël ko, la muy tere ñëpp mën koo wattandiku. Tey loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne njariñ moom alali jullit la, fu mu ko fekk rek na ko jël dal di jariñoo. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla njariñ li doon njariñ loo xam ne lu sax dàkk lay doon. Suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ñu di ci jariñu comme ni nit ñu njëkk ña daan jariñoo ci ak mbaax. Dañ koy faral di wax rek toujours rek, day mel ne ki làmp boo xam ne dañ ko taal ci digg lëndëm, gunóor ya fa nekk bëgg a gis, faaw ñu daw wuti ko. Kon daw gi nit ñi daw wuti ko rek, dara taxul lu dul bëgg a jariñu. Kon toujours nit ñi ñi ngi bëgg lu baax, ñi ngi bëgg a jariñu. Yaakaar ji ñu am, Yàlla bu ko suñu borom tas. Te mu doon sëriñ bu neex a àndal, macha allahu rabbi, koo xam ne du yëkkati boppam suufeel la, waaye waxtu wu ci nekk day mel ne yow lay yëkkati. Moo tax boo amul xel sax, boo ñëwee ci jotaayam da ngay jàpp ne yow da nga am benn daraja boo am, fekk moom xoolul jëmm, waaye day xool jëmmi Yàlla ci nit ki. Loolu nag ñu ngi lay ñaanal Mbàkke bu baax a baax. Damay faral di wax ne ku mën a sagal nitam la. Kon nag Yàlla na suñu borom sàmm la, aar la, yëkkati la bu baax a baax, dara bañ laa dog, musal la ci am ndog akum ndab, comme ni ñu ko waxe woon ne sëriñ bi waxoon na loolu. Kon loolu ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Di soññ mbokk yi bu baax nag ci liggéey bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal lislaam, te mooy daara ji. Ñu ngi ciy soññ ñëpp, ndax sëriñ bi nga xam ne Yàlla dogal na bi ñëwee wax ko ko, mu yëkkati addiyaam joxe ca lu bari te bëggul woon sax ku ko wax, booleeg di ñu ca soññ bu baax a baax. Kon day wane ne liggéey bi ñor na ko lool. Kon nag ñun lay dëgëral suñu cofeel ci moom mooy ñu fexe ba daara ji buñ fiy ñëwaat déwén, incha allahu rabbi, buñ mënta wax ne caabi jaa ngi it, ñu mën a wax ne tuutee ci des. Loolu nag kenn ku nekk ci ñun xam nañ ne ku ne am nga xolub defar daara ji yëpp, waaye fa ak bëgg nekk xëy na ak man àggu fa, waaye kenn ku ci nekk la nga am, mu néew mu bari, nga def ko ci daara ji. Incha allahu rabbi, ñu ngi ñaan suñu borom may ñu ñu fekke waat ko at yu bari. Suñu borom nangul ñu, nangul ñu jéego yi nga xam ne ñëw nañ ko fii ak yi nga xam ne ñëwoon nañ ko ci bis bi ko jiitu. Suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu kenn bañ a manqué.
Am nañ mbégte bu baax, sëriñ bi, di jégglu ci kàddu yi, ndax ni ko mbooloo mi sàkkoo woon gën naa jot nii ma ko jotale te gën naa rafet comme ni ñu ko waxee, waaye ki ko doon wax rek moo ci lottu. Ñu ngi jégglu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu sëriñ bi, jiital ko ci nuyoo bi ak ñaan gi ak siyaar bi ak cant gi yëpp, teg ci sëriñ Moustapha Bousso mii nga xam ne moom it kenn la ci mbooloo mi, di kenn ci sëriñ bi. Mbooloo mi tey jii am suñ soppe boo xam ne wëllëre ci sëriñ Ahmed Rafaay mii, muy sëñ Maxtaar Fay, noo ànd, ma nga ne toog, mi ngi lay siyaar bu baax. Di nuyu sëñ Mbudu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi ak secrétaire bi muy Mbudu Njaay mii doon wax. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, di wax kàddu yu gàtt rek incha allahu, ndax jitaay bi yàgg na, waaye jitaay bu yàgg bu mel nii tuyaa ba ju yaatu dong lay jural ki jitaayu jitaay ba, loolu rek la koy jural. Loolu kon lu am solo la. Mu mel ni sëñ bi moom li muy faral di wax ak li mu bëgg ci ànd bii ak yëg-yëg bi muy am, day wax ni mbooloo mi saa wuñ teewee ci kanamam, bu ngeen waxee bu ngeen waxul yépp, soññ ngeen ko, ndax day gis ci mbooloo mi ay nit yu wuute yoo xam ni ay boroomi responsable lañu, nit ñu baax, ay nit ñu am xam-xam, nekk mbooloo. Ñooñu bu ñu àndee nag ñëw ci seen coobare, nee na loola moom ab soññi la koy def. Ñaareel baat, moom mii mi ngi leen di xamal ni daa weesoogul dox bi yónnent, maanaam dañ koy yónnee, dañ koy woo di ko yónni ba léegi moom mii sëñ bi. Loolu nag bokk na ci li tax sax lanu nisaroon bëggoon bu ñu toogee fii ginnaaw tàkkusaan waxtaan, timis ñu ñaan dem. Xam naa yónneen bu mel noonu ci la nekkoon. Kon loolu ay nit bu ñuy ànd ngir Yàlla, lenn lu ci nekk rek seen jubluwaay ak lu mën a doon Yàlla rek moom mooy tax. Di ko gërëm nag bu baax ni ko mbokk yi waxee, ndax liñ bëgg ci nit, rawatina nit koo xam ne dañ koy askanale ci lislaam, mooy ni muy dundee noonu lay waxee, ni muy waxee noonu lay dundee. Te Yàlla defal nag ko. Su ko defee kooku day neex a comprendre lool, nga xam kii fi mu jëm ak ni mel, nga ànd ak moom ca noona. Te Yàlla def nag moom na muy dundee di ko waxee noonee, moo fi dajale nit ñi, moo fi bàyyi nit ñi ñoom ñëpp. Di la xamal ni nag mbooloo mi am nañu ci ñëw tey ñoo xam ni dañoo bëgg na fas jaayante ak yow, jébbalu. Ñu ngi toog, maa ngi koy wax suñu Moustapha léegi, muy xalaat ba xam nu ñuy def, waaye daal ñoom ñu ngi nii toog, yóbbante woon ma ni nañ wax sëñ bi ni am nañu ñëwoon tey jii daal ngir bëgg a jébbalu. Te su ma noppee nii dañuy jox sëñ bi mu def kàddu yi muy joxe. Kon su ko defee daal loolu doon naa la ko yëgal. Di soññee bu baax nag, di soññee bu baax a baax nag, ndax mbooloo mi mbooloo la moo xam ni yaatu na lool. Am nay jàmbaar it yoo xam ni sëñ bi léeg-léeg ñu jaayante def lu am solo loo xam ne day mel ni sax mënuñu ko. Ñu ngi ci biir mbooloo mi te genn wàll gi ñëwuñu fi ñu toll nii. Bëgg gi léeg-léeg day ëpp sax man-man bi, waaye bëgg gi def lu baax sottal ko. Ndax boo xoolee anwaan bi ñu jox mbooloo mi rek, Ahbaau Rafaa'i li xidmatil ilm, soppey si Ahmad Rafaa'i yoo xam ne dañuy liggéeyal xam-xam. Ndax dañoo xool gis ni li la booleeg mbooloo mi xam-xamu islam booy jàngale la. Ba tax na ñi nga xam ni ñi ngi bokk ci yeneen turuq yi, ñi bokk ci yeneen jamaaat yi, te di nu wax di yóbbante ci yow, ñooña dañ lañu réer. Te topp gi ñu lay topp du imaama gi de, waaye defin wi, jàngalin wi nga xam ni. Te li tax mu dugg ci xolu nit ñi mooy kii wax ngir Yàlla mu génne ci xolam, yamale ci ku ko dégg ak ku ko déggul, donte bëgg na ku ko dégg nag, waaye fokk Yàlla dugal ko ci xole ñi nga xam ne seen xol mi ngi dund ba léegi.
Daa am boroom xol yu dund nag ak boroom xol yu feebar. Ba ca des nag, nañ ci Yàlla musul, mooy xatamallahu ala xulubihim. Boroom xol buy dund bu ne, am na fii ci mbooloo mi koo xam ne léegi-léegi sëñ bi mi ngi mën a, sëñ bi moo tax muy julli jumaa léegi. Te mi ngi fexe ba di yaatal xutba yi ba ñu baree bari léegi dañ ko koy laaj. Keneen wax leneen, keneen wax leneen. Loolu nag dafa bokk ci li jamono soxla léegi. Jikko yi soppeeku na, jàngale pur et dur jafe na léegi. Kon wax nit ñi dëgg koo xam ni lii moo dëppook Alxuraan alwaaqiya, nit ñi dañ ko soxla. Kon fuñ ko gis nag dinañ fa dem, ñi am chance dem fa dañ fa dem. Loolu moo fi indi nit ñi. Kon yéen it loolu laa doon sànni ci ay kàddu rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel te di leen ziyaare, di leen baalu xaq bu baax, di nuyu ak a ziyaare sëriñ bi, di yëkkati kàddu rek ci ndigalam. Waaye li fi jot a jiitu ci kàddu doyoon na sëkk walif ñu di ci yëkkati ay kàddu. Kàddu yi fi jaar doy na, waaye ndigal moom, ab murit bu xasee joxe sañ-sañ boppam ci kilifaam moom, bu ko joxee ndigal daa war a jëfe. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant, tey rafetlu kàddu yi fi jib, tey jëmale kàddu yi rek ci fi sëñ Lo mee daaneele léegi, te sëñ Mouhamadou Habib kay jaaraat fi, muy lu jëm ci wàllu liggéey bi daara ji. Wax yi ak nisër yi ak bëgg-bëgg yi bari na, waaye daal li ëpp solo mooy kenn ku nekk la nga man, dëgg la naam yaa ngi koy def, waaye bu kenn yem ci loo man rek, na kenn ku ne góorgóorlu di def la nga man ak la nga mënul. Ndax kenn ku ne lay yittey boppam joo xam ne xaaru ca kenn. Bu xoolee léeg-léegi ak songu gu rëy lay doon, waaye daf koy daaneel. Lu tax? Mooy yitteel gum koy yitteel. Ku ko xool ci kërug boppam, léeg-léegi mu am lu mu fa sumb loo xam ne lu rëy lay doon, waaye yitteel gum koy yitteel mooy tax doxin wa day gën a bar. Kon nag liggéey bee nañ ko jàppee na loola. Kenn ku ne ci noonu def ko muy sa sémbu boo xam bopp boo xam ne da nga cay doxe, ku dem ma dem, ku demul ma dem, bañ a yem ci yenn yi ñuy laaj rek. Ni ma ko waxee léegi daal, nit moom na def ba def lu mënut ci liggéey bi, mooy tax mu àgg fi mu bëgg ñu àgg fa. Ndax mastataatum dafa am, fattaqullaha mastataatum am na, waaye it yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi am na. Mooy benn bi daf na na nga ragal Yàlla sa kem kattan, benn bi mu jox la ndigalal ne la ragalal Yàlla dëgg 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 ragal. Kon liggéey bi it doxee ci kem kattan mën naa am ca njëlbeen, waaye fi ne nii moom toll na, war naa weesu fu ñu doxee ak suñ coobare rek. Nañ ci doxe luñ man ak luñ mënut. Dëgg la nag, kenn du forcer kenn naan ko yëkkati sa nangam, waaye daal nañ baral jéego yi. Bu mu laal suuf ja sëriñ bi waxoon daal, war nañ koo firngeel ci doxin wi bu baax a baax a baax a baax. Ndax néewut bu mu laal suuf ba noppi fas sa ay loxoom, waaye dafa yëkkati loo xam ne daf ko caa def, bëggutoon ku ko tudd, te it defaat ca, te incha Allahu wóor nañu ne du yem foofu. Li fi ak liggéey baa ngi dox, daf koy ànd ak ñun. Kon nag ñun it nañ fexe roy ci moom, di def ak a defaat, te def yi ñuy fexe muy jege. Donte nag jamono am na nu mu tëdde, waaye daal sembub lislaam moom boo xoolee wërta xàmmee naqariwaayug jamono ak neexaayug jamono. Da ngaa war a song rek te doxe sa ak pas-pas, suñ Borom fekk la ci ak ndimbalam li. Kon foofu lañ doon jëmale kàddu yi, Noo ngi rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fu ñu mën a bàyyi ko. Di abbu sëñ Modou Habib kàddu googu mu wax rek. Bi ñu xëyee daal, yëndoowuma woon ne dama war a dem fenn fu dul toog fii nekk bokk yi bañ ñëw ñu saafonte. Waaye ni mu ko waxee rek moo ci nekk. Li leen tax di ñëw moo waral léeg-léeg it kenn na ma ñëwal dem kam ka ko kam soob. Loolu rek la. Maa ngi koy jégalu bu baax, di leen gën a feddali sama kóllëre ak sama cofeel ci yéen ñëpp, di dellu di leen feddaleel ni leen lii ñuy def muy at mi ñu daje ci yaari yoon bari na lool. Buñ seetee jamono tënk-tënk yim làmbool ak jot nim néewe. Waaye nag xam nañ ne daje gi nii di gisante ab joxañ la rek, waaye umpante mu amul ci suñuy diggante. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral ànd bi, gën cee wàcce barke, te musal ñu ci ba faw ci seytaane ak yamiy liggéey ci mbooloo mu ni demee. Nañu ko daan waxee rek lañ koy waxee, mooy ñu ni demee nga xam ne buñ demee bay tàggoo ci jàmm ci ngay xame ne fi ñu jógee wuute na. Loola lépp di Yàllay kese kese. Ñun lañ cay jàng rek mooy soññi bi sëñ Modou Habib Gaye wax léegi rek, ndax su boobaa am na ci ñoo xam ne xàmmee naa leen ba mën a làqatu, am na ñoo xam ne xàmmeewuma leen ci genn xàmmee gi dëgg-dëgg ba mën a làqatu. Kon day mel ne foofu mën a taxaw rek am na ñu lay gis. Loolu moom xam nañ ne sasu diis la, waaye ngeen boole waale ci ay ñaan rek, Yàlla bu kenn tërëf, Yàlla bu kenn fakkataloo. Di gën a soññee rek ñu gën a dëgëral ànd bi, ndax mbooloo baax na lool, waaye la leen di jox doole dëgg-dëgg mooy booloo. Li ci amagun Yàlla na dolliku. Sëñ bu mag bi nag waxoon na ne li koy dëgëral tënk na ko ci ay waaraam, ma fàttaliwaat ko. Nee na mooy loo xewle wax ko ko, te bu la waxee aw xewam nga dem ca. Booy àbb, àbb ko, te bu la àbbee soo amee nga aal ko. Booy leb, leb ko, te bu la lebee soo amee nga lebal ko. Booy ñaan, ñaan ko, te soo amee nga may ko. Booy dénk, dénk ko. Foofu nag taxaw na fi tuuti, néewut booy dénk nga dénk ko, waaye yaakaar naa ne ku la yàgg dénk ngir wóolu la, du ñàkk bis nga ne ko téel ma lii ma dem te dikk. Nee na safaanub loolu nag mooy xeex ak suñ noon bu mag bi. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Nee na moom su la waxee aw xewam bu ca dem, te xewu seytaane du seytaane ci boppam léegi ci jamono ji mooy taxaw di ko woote, waaye bari na ñoo xam ne la ñuy woote seytaane moo fa nekk. Buñ la ci woowee lànk leen. Booy ñaan bu ko ñaan, te bu la ñaanee nga lànk. Baat yooyu la jëfandikoo, wala yu ko gën a tar sax. Booy dénk bu ko dénk, te bu la dénkee lànkal. Booy àbb bu ko àbb, te bu la àbbee bu ko abal. Ba yi ma jëkk a tudd yépp daal seeni safaan. Kon boog loolu rek mooy mbir mi. Li ñu boole nag muy Yàlla kese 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 moom moo ci gën a metteeti, ndax ni ma koy fàttalee léeg-léeg, ku nekk ci jaamu Yàlla ci pas-pas bu dëgër, buy jaamu Yàlla bu mu xam la, bu mu jéem a xam lam ca war a jële, Waaye na xam rek fa mu ko teg. Kon baatub xam day dugg foofu. Kenn ku ci nekk bu fekkee àlluwa ju lëw la yoroon, jàng du jeex. Jàngi moom mën naa jeex, waaye jàng du jeex. Koo ci xam ne nag àlluwam jotugut a bënn, mu fexe ba fa ko gën a jege te ñu fay jàngale xam-xam, mu dem taataani fa, te fas yéene lu mu fa dégg ci lu ñu war a jëf, mu fas ko yéene tàmbale jëfe fa saasa. Bu dee lu ñuy tere la, mu fas ko yéene bàyyi fa saasa. Amut yéene sax bàyyi mu amut yéene. Fas yéene jëf, boo ko déggee lu baax la, waaye bu dee bàyyi moom, bàyyi rek la moom fa saasa moom. Kon boog ñu gën a dolliwaat jéem a jàng ba xam, ndax am na ci yoo xam ne ku xam tuuti du ko sañ, du ko ñeme. Sëñ Mbàkke Buso, bu fekkee daawu ko wax lu bari it, mas naa wax ne ñàkk xam moom ak nguur la, ndax ku xamut lu ko neex rek def, lu ko neex wax. Su boobaa nag, ki fi Yàlla indi woon ci kaw suuf si mu war ko fee nekkal, mën nay dox nii rek, waaye nekkatu fa, muy ak nite. Nit balaa nite dëgg-dëgg day xam xàmmee. Xam xàmmee nag, kenn ku nekk fam ca toll mën na caa am lam tollool, tey jéego nag jëm fa gën a kawe. Loolu it nañ ko fàttali, gën cee soññ njaboot gi bu baax a baax, ak fu ñu mën a jëm ñu yóbbaale ko fa. Liñ ciy dolli rek mooy ñaan jéego yi bokk yi dox ak fu ñu mën a bàyyi ko, Yàlla na doon tuyaaba. Tànki dellu yi it, Yàlla na ko suñu Borom def tànki tuyaaba, te wane na waat nu bu soree ba sori déwén, te kenn bañ ko wuute, kenn ku ci nekk ànd ak wér. Soññe bi ci liggéey yi moom ñi ngi ci. Waaw góor dana ca baax, waaw leen góor. Foofee ngeen di dem ci daaray kaamil, ña ngeen fay fekk, amu ci kenn ku du taseeg man te duma seereel seenu taxawaay foofee. Yëg nañ ko fa bu baax a baax a baax a baax a baax, yëg nañ ko bu baax. Yal na man-man bi gën a dolliku te njariñ yi yokku. Ñi nga xam ne xamaguñu woon nu mu demee, dañ ma fee laajoon liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa fi la ko bàyyi woon. Bari na liggéey bu ñuy wax liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye bu fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, daaray kaamil ci la bokk, ndax ba mu ko sosee ba bisub tey ji musta dakk. Kon boog ku ca def dara, boo donte bokkoo ci ñay toog di jàngit, yaa ngay fexe ba ñay jàng mën faa toog ba mën a jàng. Loolu itam lu am solo la. Kon ñoo ngi leen ci gën a soññ bu baax. Daara ji moom liñ ci wax doy na sëkk. Ñi ngi ci. Am na sama mbokk moo xam ne da daan liggéey ci ciment. Daana wax ne deesut laaj tabax bii ñaata fan lañ ko tabax, ana ku ko tabax la ñuy wax. Benn mu mel na mu war a mel, wala melut na mu war a mel. Te Senghor, li tax ma di ko tudd sax mooy da doon wax ay xekam yu yéeme. Am na ku mu doon waxal, kooko yàkkamte, mu ne ko ndànk ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Waaw, garab nii fi, garab na fële, garab na fële, te moom du daw, day tëb di dal. Ku ko bëgg a jàpp, ndànk ndànk rek moo lay say jàppale. Dinaa jëfandikoo waaye loo xam ne maa ngi ko dégg ci Modou Racine Ndiaye, koo xam ni kii dañ ko doon bëgg a may soxna, ñu jox ko ab dig bu xaw a sori ci gisam. Ma nuyu sëriñ bi, sëñ Modou Rachid, doomi sëñ ma Bañi Njaay la. Mu delluwaatal ma ca gannaaw ca lam doon wax ak kii fi toog, ni kii daf ne daa bëgg ñu jox ko ci weer wi. Ma ne ko tey nga nekk ba weer wële wële wala ca wàllaa di ñëw. Mu ne mënu koo nekk. Ma ne ko waaw, yow mbaa am muñkat nga? Loo xam ne buñ la ko joxee duñ la ko lajaat feek àllaaxira. Mënoo nekk weer wële di ñëw ca kanam ak wa ca topp, mbaa am muñkat nga? Loo xam ne nag bu tàmbalee ñaanuñ Yàlla mu jeex léegi, nañ ko def tepp tepp rek ba ba muy àgg. Te ni mu ko waxee dama koy fàttaliwaat, lu ci waay man rek def, lu ci waay mënut it na jéem a def rek, te xam ne luñ koy bindal fi barab la, te dana ko amal njariñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.